Ayca Fils de Sadio yi noonu, doomu dëkk bi. Ayca Fils de Sadio yi noonu, doomu Fass Mbao baa ngi noonu, ndeysaan. Ayca, ayca, ayca mbër. Ndeysaan, doomu Fass Mbao baa ngi noonu. Ndeysaan, Fils de Sadio yi noonu, xoola borom sareet yi. Xoola borom sareet yi. Cey Fils de Sadio. Ndeysaan, xoola Fils de Sadio. Ndeysaan, dugg si bi mbër mi dugg see am na solo. Xoola ma jakarta yi, xoola borom sareet yi. Xoola borom sareet yi. Xoola borom jakarta yi. Xoola borom sareet yi, cey Fils de Sadio. Cey Fils de Sadio, ndeysaan, xoola borom sareet yi. Xoola borom sareet yi. Ndeysaan.
Mais sant Yàlla rek, sama waa dëkk ñoo ma bëgg, billaahi wallaahi. Amul xalaat, xoolal convoi bi, nañ dem ba Tëli Maam Jaara nga xam ne lépp dëgg la. Amul leneen.
Ku ne naan Fils de Sadio, cey Fils de Sadio. Ndeysaan, neexul ba neexul, waaye ki nga xamante ne mooy borom Fass Mbao, mooy borom Tali Maam Jaara, Fils de Sadio ngi noonu. Waaw, Fils de Sadio ngi noonu. Borom sareet yi, borom jakarta yi, borom kalandoo yi. Cey Fils de Sadio.
Mais sama jina cameraman kay yëg ko saret bi.
Waaw, léegi nag Petit Diané nekk El Hadj. Petit Diané.
Waaw.
Yow ak El Hadj li may wax yéen a ko moom neex sama doom ji.
Merci waay. Merci beaucoup.
Ne ko ron ki kenn na Petit Diané ron ki. Wuy yaay.
Waaw waaw. Ay ay ay. Waaw waaw waaw.
Gaynde nga, doomu gaynde nga, mais nit du soxor. Man oh ndeysaan eh waay, mais nag nekkate yow micro bi nga yor moo dàq bi ma yor ma. Dama ne léegi Boy Maar ñëwal jàkkaarloog man neex tuuti gisuguma la.
Gis naa fi Caatu Fora, gis naa fi Quench, gis naa fi ki nga xamante ne mooy Boy Mar bu Fass, Boy Sadio. Boy Sadio ngi noonu, Mamour ngi noonu, Caatu Fora ngi noonu, ki nga xamante ne mooy Quench gis naa ko.
Xam naa loolu. Xam naa ne.
Di wax laa hawla wala quwwata illa billah, laa hawla wala quwwata illa billah. Di nuyu waa Fass Mbao, di nuyuwaat waa Fass Mbao, di baalu ak suñu dëkkandoo yi ñu dëkkal, di leen wax ne leen depuis ci suba ba tey ñu ngi perturbé, ñu ngi leen di baalu ak ñoom ñëpp. Di nuyu nag kenn koo xam ne depuis combat bi mu taxawee bàyyiwuma benn yoon, lekkul, naanul, nelawul, liggéeyiwul, deful dara ndax man, muy kan? Bour Gueweul, animateur rajo Raay FM. Bour Gueweul maa ngi koy nuyu di ko siyaar, di nuyu waa Daaru Salaam 2 yëpp, di nuyu sama maam mère Xaar, sama yaay, sama chéri, di nuyu waa Fass Mbao yëpp, di nuyu waa Daaru Salaam 2, di nuyu waa Mandela, xam nga, di nuyu sama waa dëkk waa Jolof, di nuyu waa Taïf, waa Bayla, waa Gassane, waa Thiel, di nuyu sama mbokk Maas ñoo bokk dëkk, di ko nuyu bu baax, di nuyu waa Daaru Salaam yëpp, di nuyu sama waa écurie tamit, waa écurie Lamsar, di nuyu tamit waa école de lutte les Tigres, waa Fass Mbao, école de lutte les Tigres, maa ngi leen di nuyu bu baax, di ñaanal sama papa Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, di ñaanal sama yaay Yàlla, sama maam Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, di ñaanal sama yaay Yàlla guddal fanam ba mu fekkee njëriñ ay njabootam ci kattanu Yàlla.
Sadio, di la sant di la gërëm. Sa diggante Thiatou Diokane, nan nga ko waajee?
Waaw, sant Yàlla rek. Entraînement yu métti, entraînement yu métti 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 métti. Billaahi, Man préparé lu ma Caatu Cokkaan, man année lay préparé.
man Thiatou Diokane. Fi mu toll nii Thiatou Diokane ngay préparé?
Non, préparé lu ma ko def.
Avance nga lekk?
Non, lekkuma avance am de.
Avance ko lekk.
Maanaam damaa nekk sama yoon di dem, mu ñëw jaar ci yoon bi, dama koy klaxonné, mu puus ma jàll. Waaw, incha Allah day bokk si. Boy Sadio moo ko nax daan, comme ni ko pour di waxee. Boy Sadio moo ko nax daan.
Waaye fu toll nii de.
comme ni ko Ci kattanu Yàlla, le 20 incha Allah maa leen ko dig. Jël leen ginaar yi, saaf pombiteer yi, teg ketchup yi ak moutarde yi, te xam ne da ngeen di teel a reer si. Loolu supporter yi ko moom, man aw ay supporter, ay xarit laa am, ay doomu nday, ay rakk, ay xarit, barke Alxuraan. Man ñii ma ñii ne ñëpp ne ñëpp, kenn ku nekk moom bu ma dajee yow si mbedd damay jaar sa tur, ba ci xale bu gën a ndaw su ma dajee moom ci mbedd bu ne ma Boy Sadio ma jaar ci turam. Kon ñooñu du ñu ay supporter, ay doomu nday lañ, ay xarit lañ, ay am di jàmm lañ. Xaw ma lu ma koy wax parce que fii Caatu Jokaan dëkku fi, fii Boy Sadio moo fi dëkk.
Waaye fi mu toll nii moom open presse bi sa diggante ak moom la.
Du ma ak moom.
Pourquoi du yaa moom?
Du ma ak moom. Incha Allahu rabbi, su le 20 ba Boy Sadio suul tànk yi beneen Caatu Jokaan lu waaye waxoon na ca dellu, bu ci delloo nga xam ne kooku góor dëgg.
Moom nee la signature ba soo foo taxaw bu fekk la fa day xeex day bëri.
Ah ah, du xeex du bëre, maay diriger. Maa gën a nekk xale benn, maa gën a ñeme entraînement, maa gën a sonn ci entraînement, maa gën a bëgg làmb, maa ko gën a kon. Moom xam nga lan la am ci combat day ñëw arbitre ne prip, mu ne ma Papa Boy Sadio maa ngi lay siyaar, ma ne ko siyaar naa la. Loolu la am ci làmb. Waaw, dama bëggoon nag.
Waaw.
Après ngeen ñëw ñu am fu ñu toog, ma sant gërëm quoi, parce que combat bi dafa métti ci man. Dama leen ko ñaan ngir Yàlla. Waaw, fii damay woote, fii damay woote, fii damay woote, parce que dama am ay dëkkandoo te samay dëkkandoo laa bëgg ñu jàppale ma. Bàyyi nañ ma baal micro bi, gars yi dégg li may wax. Man awma lu dul Daaru Salaam. Su ma demoon États-Unis laa wax, wala ma dem Àjjana Firdawsi, bu ma ñëwaatee Daaru Salaam laay ñibbi. Wallahi barke Alxuraan, dama bëgg waa Daaru Salaam 2, jeune yi, jeunesse bi, jeune Daaru Salaam 2 yi, ñun amuñoo kenn xaar ma Yàlla. Du waa Fass Mbao, du waa Mandela, xam nga, du waa Yëmbal, du waa Buun, du ñun fu ñu neex jaar, heure bu ne fu ñu neex ñu jaar fa. Ñun amuñoo fenn kenn xaar ma Yàlla. Jeune Daaru Salaam 2 yi ñu ngi leen di woo ngir Yàlla, nañu mobiliser duy stade bi. Xam nga man ñan laa war a bëreel? Ay Reug Reug, ay Reug Reug, ay Gouye Gui, ay Sa Thiès, ay Balla Gaye, man ñooñu laa war a bëreel. Man ñooñu may xaar. Loolu nag jeune Daaru Salaam 2 di mobiliser, di woo waa Fass Mbao, waa parking ba, waa parking Fass Mbao, maa ngi leen di woo. Convoi bi ngeen gis fii ñu génn ñëpp ci parking bi leen jógee. Di woo waa Thiaw Saxiir, waa Thiaw Saxiir, maa ngi leen di woo. Yéen da ngeen a tardé, da ngeen a bàyyi ba open presse bi jeex ngeen ñëw. Damay wax ak ñoom, ñoo xamante ne. Di woo waa Thiaw Saxiir, yaa ngi dégg, di nuyu waa Team Lora, waa Team Lora maa ngi leen.
Di woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Di woo waa Colobane, waa marché Gambie, Colobane, waa marché Gambie, ñoom Modou Diakhaté, xam nga ñoom, xam nga ñoom Lat Jigal Sëwru.
Mooy Sadio.
Bàyyiwuma kenn daal.
Mooy Sadio, xanaa daa dégg sa adversaire lu mu wax.
Ah, lu mu wax?
Nee lamb ji bu la gars yi ñëwee sa open press nga teel a sant gërëm, ndax plateau ba moo ci doon dafa mel noonu nga dégg, moo tax ngay profité di sant.
Non, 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 kooku loolu waxu mbër bu ndaw la rek. Daa bëgg gars yi xam ko. Daa bëgg gars yi xam ko.
Nee na wax ji nga ci am moom fecc bi nga.
Kooku bu bëreeg man moo tax gars yi xam Caatu Jokaan.
Nee na fecc bi nga si am ak wax ji.
Caatu Jokaan bëreeg Boy Sadio moo tax ñu xam ko.
Mais nee na fecc bi nga si am ak wax ji laa wax.
Déggoo li ma la wax, Caatu Jokaan man xam nga lu tax ma jël ko? Damay bañ a def année balance. Damay bañ a def année balance. Combat Mor Kankang Tab daan, man maa waroon bëre spécial bi. Man maa waroon bëre grand combat.
Ok, liñ gis sa diggante ak Jarga fële nga xam ne moom mooy stade Ngalandou Diouf.
Waaw.
Est-ce que mën nañoo gis Sadio boobu noonu?
Ah. Vraiment Boy Sadio mi sonal na ma. Moo doy waar. Waaw, maa ngi woote de. Waaw, kaay kaay. Bu parfum mi dama bëgg gars yi après ngeen ñëw seetil ma ko. Kii mooy defar baas yi, mooy dagg assurance yi, mooy defar tiset yi, mooy jënd billet yi, mooy ndugg añ yi, mooy jël oto yi.
Moo jàppale xale yi.
Moo jàppale jeunesse bi. Kii mooy Go Parfum, na ko ñëpp xàmmee na. Waaw, sama baat ci kaw. Waaw, di ko ñaanal Yàlla jàmm, parce que lii yomb kilifa la, bàyyi liggéeyam ñëw fekkee open press, ay xale yu ndaw bàyyi ko mu ñëw. Xam nga sant yi loolu sant Yàlla la. Waaw, bu loolu weesoo nag, waa koñ bi yéen laay woo, waa Daaru Salaam 2, ngir Yàlla ñëw leen ngeen gunge ma le 20 incha Allah, ma teel leen a libéré. Di nuyu suñu président écurie Père Cheikh Niang, di nuyu waa 3SA, waa Vision Actu, SBT Média ak Mada sama jigéen Lat Focus TV, maa ngi lay ziar. Non grand, yow la kan, sama xel dal na de. Ah, Sénégal Diaspora.
Waa jël bi doo leen sant.
Waa jël bi sama xel dal na de. Ay waay Mada sama jigéen. Waaw, mais gars yi ñëw leen le 20 incha Allah ma taal waay. Waaw, nag ñëw leen le 20 ma taal buñ paree après. Waaw, lu ngeen bëgg? Eh boy, lu ngeen bëgg? Dégg ngeen ni mu demee, noonu la demee.
Waaw, ñu koy delloo ziar. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, maa ngi sant sama sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacke Falilou, di ko ziar bu baax, di sant sëñ Galas Mbacke, sëñ Sëriñ Adama Sène, sëñ Abdou Karim, di nuyu waa Fass Mbao yëpp, di nuyu jeunesse bi, di nuyu ñëpp, dëkkandoo yi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen wax ne nag seen doom moo xewle, muy Mbaye nii Boy Sadio, di jeune bi nga xam ni am na talent, macha Allah.
Fatima Tima Boutique nekk cité Mandela, xam nga moom daf may solal tout le temps. Tima Boutique maa ngi koy ziar bu baax. Waaw, di woo tamit sama jigéen Mama Jara, Mama Jara doomu Pa Jara, goro Mamadou Yata Saay, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Émile François Pereira maa ngi koy woo ci combat bi. François Pereira maa ngi koy woo bu baax ci combat bi, mu ñëw jàpp si. Di woo Ousseynou Khoule, doomu Duudu Khoule, doomu Khoule, waaw, doomu Khoule, Ousseynou Khoule, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Tafa Gueye depuis Angleterre, maa ngi koy sant di ko gërëm ci combat bi, jàpp na si bu baax. Di woo Ndiaye, Ndiaye bijouterie, Ndiaye bijouterie maa ngi koy woo bu baax. Ndiaye bijouterie Serigne Fall Mbacke nekk Petersen, en face garage Petersen, maa ngi koy woo bu baax. Père Ndiaye ñu ngi koy woo bu baax, jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax. Di woo grand góor gi Diop Go Parfum, ñu ngi koy woo bu baax. Di woo benn grand Cheikh Fall, Cheikh Fall entreprise société la directeur général nekk kan, waaw, nu mu tuddati sax, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, man Baye Cheikh Fall, maa ngi koy woo bu baax ci combat, ci kii bi, combat bi mu ñëw jàpp si. Di woo sama jigéen Mia Moox Gina, maa ngi koy woo moom, lu mu xat-xat mu laal Gina, waaw, surtout loolu. Di woo vieux, vieux maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Vieux depuis Grand Mbao, Mami Tall jarab jabaru directeur des douanes, maa ngi koy woo ci combat bi. Di nuyu Ndofène Fall, ancien maire Diamaguène Sicap Mbao, jàpp na ci combat bi bu baax. Di woo Petit Khoule, di woo Petit Khoule bu baax. Di woo Aïssata Aw sama cousine, Mu jàpp ci combat bi. Di nuyu Père Diouf, cité Aline Sow, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Grand Baba Baro, maa ngi koy woo depuis États-Unis. Baba Baro, ñu ngi koy woo bu baax, di nuyu jabaram ak ay doomam. Di woo Ka Omar, di woo Père Ñing, Mansour chauffeur citerne, Mansour sama xarit, sama doomu ndey, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Mansour, waaw, jël na otoom yàpp ma ci, xama def caravane, tournée man fu ne. Grand Mamadou Seck Fass Mbao, ñu ngi koy woo ci combat bi. Modou Amar parking Fass Mbao, ñu ngi koy woo. Di woo waa parking Fass Mbao yëpp. Jiital nuyoo bi nag ak woote bi ci Papa Cheikh, Papa Cheikh Diop, Papa Sidi Bouya, Papa Cheikh Diop. Ñu ngi jiital nuyoo bi ci loxo, teg nuyoo bi ci loxoom pour mu jàllale ko ci loxo gaa yëpp. Xam nga, di nuyu Paco, sama benn copain bu nekk États-Unis, mu jàpp ci combat bi ak grand Lima. Di nuyu nag sama yaay madame Margot Dia, sama yaay madame Margot Dia, kooku lépp la ci man. Kooku bu may sant sax, sant moo ko sax, sama xol mooy am lu muy laaj, moo tax du ma ko bëgg di tudd si télé, mais il faut ma wax ko. Sama yaay Margot Dia jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax ba ma yëg ko man. Di ko sant, di ko gërëm, di nuyuwaale sama yaay ji ma jur nag de passage, sama xarit, sama lépp. Waaw, di nuyu Cheikh Mbacke Brescia, di nuyu Cheikh Mbacke Brescia bu baax. Cheikh Mbacke Brescia, ñu ngi koy nuyu, moytul lamb bi yow. Cheikh Mbacke Brescia, ñu ngi koy nuyu bu baax. Xam nga, di nuyu Fara, Fara grand frère vieux, maa ngi koy nuyu bu baax Fara. Di nuyu Papis transitaire, Papis maa ngi koy nuyu. Di nuyu Papa Djibril Darame, Papa Djibril Darame borom TBR, travaux en bâtiment, en route, signalisation routière et construction. Xam nga, Père Djibril Darame, maa ngi koy nuyu bu baax de passage. Xam nga, parce que moom day jàpp ci combat bu baax. Ak waa Daaru Salaam 2, maa ngi nuyu ñëpp. Chef de quartier bi, imam bi, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu sama waa dëkk, waa Jolof, di nuyu waa Taïf, waa Bayla, waa Gassane, waa Thiel. Di nuyu sama dëkku yaay, waa Diouroup, waa Ndioudax, waa Jaarex, waa Diofior, Sing Boyar, xam nga, Jilaas, bàyyiwuma kenn. Dëkk séeréer yëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Bawol Bawol yëpp, di nuyu waa Tëngéej, sama doom bàyyi nekk Tëngéej, sama doom bàjjani, sama rakk yi, waa Tëngéej yi, ñoom Cuba Nafi, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di woo ñëpp, di woo sama waa koñ nag, surtout sama waa koñ, waa Daaru Salaam 2. Di nuyu waa Thiaw sa xiir, di nuyu chauffeur kalandoo yi, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di wax ne su ma amee ñu ma limul, sama xel mi moo fatu, ak tamit xam nga am yéene tudd leen moo tax ma fàtte leen. Waaw, ñu comprendre ma nag. Di nuyuwaat sama yaay bu baax, sama yaay, sama xarit, sama lépp, wallaahi lazim. Sama yaay maa ngi koy nuyu. Yaay, xaw ma foo ne nag, ndax yaa ngi may dégg. Yaay, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la baalu àq, di la masawu coono yi ma lay teg, metti na trop. Waaw, di sant Yàlla nag, di dellu santaat Yàlla bu baax, di ñaanal sama papa, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Di nuyu, xam nga, journaliste yi taxaw yëpp, aw ma seen fay. Man yéen samay famille ngeen. Lii dafa neex, xewle ñëpp bàyyi seen yitte ñëwal la, loolu rek mënoo fay nit ñi. Te barki alxuraan, ñii kenn ku nekk si ñoom mën naa ne woowu ma leen téléphone, damaa jékki-jékki ñu woo ma, ana gars yi, yegg si nañ. Xam nga, kon journaliste yi nii aw ma seen fay. Di nuyu ñëpp, aw ma xaajeeg seen nag, mais nag waaw, à suivre. Yàlla baax na. Babacar Ndiaye, maa ngi lay nuyu nag, DG, maa ngi lay siyaar. Waaw, lu baax li ngay wax ci man, li ngay def ci man. Bàyyi ma njoon njoon ma laay, maa ngi lay siyaar. Rëg rëg waa Tim Lora bi, bàyyiwuma kenn. Alpha Condé, ñëpp maa ngi lay nuyu, ñoom Mbelaan, bàyyiwuma kenn. Wasalaam.